Mbokk yi, ñu ngi am mbégte ak pas-pas di leen dalal ci kuréelu parti bii nga xam ne dañu fi diisoo ak weccee xalaat. Sunu parti ñu ngi ko tuddee Synergie pour un développement durable, ci gàttal S2D, yoonu naataange, maanaam takku doon benn say ngir dëgmal naataange. Li sabab parti bi mooy naatal Sénégal. Yéena ju rafet ji nag, ngir jëf ko, foo ñu dajale doomi réew mi yépp ngir taataan seen xel yu sell ak seen doole te bañ a boddi kan. Cëslaay wala mandarga S2D moo di centrisme, maanaam ci digg bi lañ nekk. Dunu gauche, dunu droite, dunu socialisme, dunu libéralisme, dunu communisme. Waaye loolu lépp ñu lim, lépp loo xam ne lu baax ngi ci rek, jël nañ ko def ko suñu royukaay. Li muy firnde mooy parti bi dafay jëfandikoo bépp gis-gis ak jëf ju rafet yoo xam ne day jàmmal àdduna, di naatal réew ak di defar jikko, tey yemale ci àtte ak séddale. Ñoo ngi sàkku ci képp ku nekk ci ëtt wii ñu moytu bépp kàddu bu jëm ci wàllu waaso, xeet wala diine. Di sàkku ci képp ku fiy tàbbal mbir mu doon njëriñu parti bi ak réew mi. Kàddu yi, mbokk yi, mu ngi jógee ci le secrétaire général Souleymane Ndiaye. Sénégal ca kanam, S2D ci kanam.